Jërëjëf mbokk yi, comme ni leen ko waxee woon rek, ñu woyal xibaar yi. Fi mu ne nag ñu dem Kambi Suuf. Kambi Suuf nag ñu dem fa ànd faak le ministère de l'Urbanisme, de l'Aménagement du territoire et des Collectivités territoriales. Ki nekk ci bopp bi di Balla Moussa Fofana, nekk un digne fils de Diourbel, dëkk ci goxu Thierno Kandji, gox boobu Kambi Suuf nekk. Ñu di xool travaux yi nga xam ne dañ fay mënee, lan moo ko wund.
La Yakhouba Keita, donc CT au ministère de l'Urbanisme, des Collectivités territoriales et de l'Aménagement des territoires. Dafa commencé lu yàgg, ndax boo xoolee gouverneur moo présidé comité régional de développement, ñuy wax ci wax inondation, ñu génne woon plan d'aménagement des sites. Boo xoolee génie militaire ñëw na, donc ministère de l'Assainissement et de l'Hydraulique moo ko yónnee. Donc bi ñu ñëwee, ñu yor ay sites yoo xam ne dañ fa war a liggéey, daal di excaver, daal di génne les emprises, génne lépp luy jafe-jafe. Donc surtout Kambu Suuf mu tenir particulièrement au ministre Balla Moussa Fofana, parce que ndaw dëkk bi la, waaye tamit gox bi la dëkkee. Te Kambu Suuf, ku ne xam ne mooy le réceptacle naturel, mooy zone bi gën a baax, ndoxu Jurbel yëpp fii la ñuy raviver. Mais heure bi bassin yi fees nañ, amuñu fuñ ko sotti. Ñu ne Kambu Suuf dafa saturé. Daaw gis nañ mu génn débordé, yàq fi ay kër, yàq fi ay tool. Ñu ne kon ren, pour prévenir ko, li ñu gis sous l'instruction du préfet mooy ko ñu indi waa AGETIP, ñu am collaboration bu ñuy liggéey ak ñoom. Ñoom aussi ñu yombalal ñu lépp, parce que heure bi boo bëggoon def appel d'offre di xool yeneen entreprise yi fa ñoom, mën na jël temps. Donc ñoom dañ ko def dans le cadre de la responsabilité sociétale des entreprises. Moo tax ñu indi fi machines yi, ñu fi indi oto yi.
Moo ngi noonu, yéen a ko déggandoo, jël ay matukaay waajal li nga xamante ni mooy hivernage bi, xeex inondation yi. Moo tax kii di ministre bi di Moussa Balla Fofana, nekk doomu dëkk bi, yebal fi ab équipe pour ñu commencer liggéey yaatal Kambi Suuf. Su ko defee ndox mi am foo xamante ni dana fa mën a dugg, créer fa benn pont. Waaye tamit lépp ñoo ko ànd ak waa dëkk boobu di waa Njaayeen, bañ ndox mi bañ leen a indil ay jafe-jafe.
Ñaari liggéey nag moo fi am. Bi jiitu mooy fexe ba yaatal kamb yi ngir capacité am yokk, ndox yi taa yi mën a wàññeeku ci dëkk ba. Beneen bi mooy ñu protéger village bi ñuy wax Njaayeen, bi nga xam ne xalif baa ngi nii taxaw ak waa dëkk bi. Loolu mooy deuxième kii, maanaam lépp lu ñu fi def si yaatal ak liggéey, dañuy fexe aussi ba bañ a yàqal kenn. Bi ci des mooy pont bi si wetu tool bi nga xamante ne ñoom ñi fi dëkk, ñoom ñoo nangu joxe seen suuf pour ñu yaatalee ko tool bi. Ñooñu tamit dañuy fexe ba aussi duñu loru, fexe ba pont bi nit ñi di mën a jàll, ndox mi di jàll, nit ñi di jàll. Loolu mooy liggéey bi. Boo xoolee nag, li ci am li ëpp doole mooy depuis dimanche ñu ngi fi. Ñëwoon nañ waxtaan ak waa dëkk bi si dimanche, sensibiliser leen, ñoom ñu ànd ak ñun accord. Le lundi bi service yi ñëwee, ñu ànd ak service technique yëpp, daal di dem xool suuf si, xool emprise yi, daal di wër tool bi. Mais dafa fekk monsieur le ministre demander des instructions au gouverneur, peut-être mu joxe service technique yi, lu ci mel ni aménagement ak urbanisme. Ñoom ñi ngi nekk di def des enquêtes après pour xool emprise yi, xam les titres légitimes, ñan ñoo leen moom, waxtaan ak ñoom, daal di diisoo ak ñoom ngir ëllëg bu ñu fiy def lenn it bu mu yàqal kenn. Te ñoom si boppam ñu taxaw ne ñun ñoo joxe ngir defar Njaareem, ndax ni ko xalifa bi di waxee, defar Njaayaan mooy jàppale Njaareem, waaye jàppale Njaareem mooy jàppale Njaayaan, ndax ñun ñëpp benn lañ. Donc looloo taxoon tey ñu ñëw fi di def lancement des travaux. Préfet gis ngeen ñëw na fi, service technique aussi ñëw nañ fi. Donc loolu moo ñu fi dajal tey, loolu la ñu ministre bi santoon, loolu la ñuy dox depuis vendredi, mën naa ne ba tey jii, tey la àllarba. Donc toute la semaine pratiquement on est sur ce problème là. Yàlla dogal na ni am nañ consensus, ñi ngi commencé excavation bi ak extension yi, en attendant qu'on maîtrise l'emprise au niveau du terrain pour que mën ko yaatal nag sur tous les bords. Mais au niveau de l'AGETIP, on est en train aussi de penser comment nañu sécuriser site bi, parce qu'il faut le rappeler, daaw 11 pertes en vie humaine lañ fi dénombré, te loolu aussi lu metti la si dëkkandoo yi. Kon ñuy sensibiliser nit ñi aussi ñu téye xale yi jamonoy nawet, mais tamit dinañ fexe clôturer site bi ba nga xamante ne du gaañ kenn.
Liggéey bi nag, askan wi dëkk ci Njaayeen foofu ca Kambi Suuf ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Ki nga xamante ni mooy jëwriñ gi di sëñ Fallou nee na daaw jafe-jafe jëkkoon am na ku leen ci jàppale muy entreprise Ecotra. Ren nag bu ñuy dikkaatee gën a taxawaat pour jéem leen a gën a mën a jàppale ba duñ sonn ci ndox mi am fun jaar ba du àgg seen i kër. Dañuy def lu dul sant Yàlla bu baax.
Wax dëgg Yàlla, di sant Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba, di sant ñii nga xam ne ñoo ñëw. Ndax nag lii nag at yëpp nag ñu ngi ci. Fii da daan fees, du ñu xam fu nu jaar bu génn. Yoon yi ñu dagg bu amatuñu woon fu ñu jaaree. Dama mujjoon sax woo xale yi, ñii di wuti paan, ñii di wuti sareet, ñuy bugg a suul fee pour mun a jàll. Mujj nag ku baax gis ko indi mu def falee ba kooka pare la ñii ñëw itam bu ko ànd ak ñun liggéey bi. Liggéey bi nag suñu suufu bopp lañ xam, suufu ñeneen ñi dina waxtaan ak ñoom, bu ñu d'accordee Ñu tibb seen suuf mun a sakk, mun a sakk. Bu ñu sakkee ba carrière bi du génn ca biti, bu benee ñoom ñooy seet nu mën a taxawoo. Kon yéen ñoom ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, di gërëm kilifa bi nga xam ne moo ko moo yebal ñii. Ñuy sant Yàlla bu baax a baax ci teew gii ngeen fi teew tey fo seen mën a jàppale. Ndax nag ab géej boo xamul ndox, bu géej fekk si la te dal nga gis muy rey ay nit, ay doomu aadama, ci nga am ay gone yu ndaw, boo tëddee doo nelaw, boo génnee doo nelaw, fekk ñibbi si woo. Kon loolu moo kon buñ ko defalee nag, boo affaire bi génnatut, bu ñu tëddee dinañ mën a xalaat ne daal am nañ jàmm.
Yankhoba Keita di conseil technique ministre bi moo ngi xam ne surtout kambi suuf moom la njëkkee rek, waaye seen yéene mooy jéem a fexe ba Diourbel wàllum inondation du leen sonal ci ren jii.
Site bi site bu njëkk la, donc liggéey bi dëgg-dëgg mooy fexe ba Njaareem du taa. Lii benn solution la si solution yi ñuy envisager. Li ñu bëgg mooy jëlee fi ndox mi, yóbbu ko beneen bërëb, mooy yeneen site yële. Bu ñu fa jëlee ndox mi, yóbbu ko, valoriser ko à travers la mise en place des champs, mais surtout la pisciculture. Donc fexe ba Njaareem, jeune Njaareem yi liggéey ci wàllu ndox mi, mu amal leen njëriñ ci jën yi. Waaye tamit bu jën yi weesoo, ñu mën def ay tool di ko mën a arroser ci ndox mi. Maanaam ndox mi dootul nekkati liy yàq, mais luy njëriñ lay doon. Te gis nañ ko yeneen dëkk, Njaareem yéene nañ ko ko. Ministre Moussa Balla Fofana bëgg na réaliser loolu, mais da ciy ànd ak waa Njaareem yëpp ak autorité yëpp ak waa dëkk bi, incha Allah. Fii pour le moment on a 3 semaines à faire avec l'AGETIP. Donc c'est 3 semaines pratiquement. Ñi ngi xool ñu yokkal ñu. Donc 3 semaines boo xoolee, il travaille non stop. Donc 8 heures la ñuy xëy, après ñu commencé, 13 heures la ñu arrêté. Yéen a ngi gis ni 14 heures jot na, ils ont repris, te balaa ñuy pare 17 heures. Dama bëggoon a fàttali aussi, c'est une synergie, parce que Diaw Bâche en tant que entreprise citoyenne tamit war na ñëw defal leen fi bâche pour ñu nekk fi. Donc on est en train de voir képp kuy doomu Bawol. Donc lancement la, ñu ñëw jàpp ci, parce que curage des caniveaux yi mi ngi fi. Loolu yëpp c'est un travail d'ensemble bu ñu war a mën a dimbali, soulager ñu par rapport à la question des inondations.
Mbokk yi, dañ leen indi loon di leen jox dox daje ci yeneen xibaar. Jërë ngeen jëf.